Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 28 ci weeru tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom benn fan ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 28 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. 28 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan wépp yi woo xam ne ay ndàmbam mi ngi ci say yoxo. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci wépp ay woo xam ne ay ndàmbam mi ngi ci say yoxo. Allahumma inni asaluka min kulli xayrin xazainuhu bi yadik wa audu bika min kulli charrin xasainuhu bi yadik. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon na bàkkaar yu mag yi, wala laajoon nañ ko lan mooy bàkkaar yu mag yi, mu wax ne mooy bokkaale Yàlla ak faat bakkan ak dog ñaari wayjur. Daal di wax ne ndax duma leen yee ci bàkkaar bi nga xam ne moo gën a mag ci bàkkaar yu mag yi? Daa di na mooy wax aw duur, wala mu ne mooy seede aw duur. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. An Anas bnu Malik qaal dakara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alkabaira aw suila an alkabair fa qaala ashirku billahi wa qatlu nafs wa uququ lwalidayni, fa qaala alaa unabbiukum bi akbari alkabair? Qaal qawlu zuuri aw qaala shahaadatu zuur. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu bu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu bu tegal 32 simili, tàkkusaan 4 waxtu bu tegal 32 simili, timis 7 waxtu bu tegal 17 simili, gee 8 waxtu bu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 7 waxtu wu tegal 13 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.